Maa ngi lay nuyu.
Waa Baye Fall bi, ñu ngi lay fay.
Mais booy dañ lay lotol rek léegi, lu waral lool?
Ah.
Booy dañ lay lotol rek.
Booy dañuy.
Lotol.
Lootal. Man kañ laa gëj a laal suuf? Ba gëj naa daanu de.
Ci match ni nga jógee.
Si ñaari machine yi laa jóge, waaw.
Moo tax ñu ne Kara ñàkk doole.
Waaw, mais Yàlla rek moo am doole, dañuy ñaan Yàlla mu dooleel ñu quoi. Tey dama amoon ay booy yu bëri ñu koy wax sang suul ak Papiko. Papiko ñàkk na, ñu ngi ñaan. Yow xam nga ni ma mel ak sang suul. Maa ngi ñaanal sang suul, Yàlla may ko ndam si barke Seydina Mohamed. Maa ngi sant waa Mbëbës yëpp di wax Sunjata nañu ñu bëree, na bàyyi paa yi.
Sunjata mi.
Sunjata mu ngi nii toog, na bàyyi paa yi, nañu ñu bëre, na bàyyi troisième âge yi, nañu ñu bëre man ak moom quoi. Loolu laa bëgg, Sunjata na bàyyi paa yi.
Dinaa ko laaj léegi.
Ok, na bàyyi paa yi ñu bëre, mu ngi nii toog.
Maa ngi lay fay, Zal.
Kara Dollé neen nga bàyyi paa yi bëreeg booy.
Non, Kara dafa neex moom, paa la di.
Moom paa la.
Paa la, waaw.
Nee na paa nga.
Daa wax lu ko neex rek. Sunjata na bàyyi troisième âge yi. Da leen di dañ bàyyi fi gars yi di fayeekoo, nu mu tuddati, troisième âge yi fi ñuy fayeekoo lay dem, ku fa dugg rek mu ñëw jël la. Sunjata ngi nii, kee ngi ne nu mu tuddati, kee moom tapet la, dama kaa mujjee jégal. Promoteur bi kee tapet la, jégal naa ko, waaye Sunjata mi nga xam ne mu ngi topp bàyyi di daan, na ñëw ma néewal ko doole, barke Serigne Bamba.
Loo wax ci loolu?
Ah, Zal.
Ah.
Na bàyyi ñoom Tafa Gueye.
Tafa Gueye troisième âge la.
Non, Tafa Gueye, Tafa Gueye sam papa la, waaye neuf la, neuf.
Na bàyyi tooñ ci combat moo ko fi indi. Moom mi troisième âge la.
Papa la Tafa Gueye, sama papa la man.
Moom moo gën a neex a daan gars yi. Billahi wallahi, moo gën a neex a daan gars yi. Mais Kara, Yàlla baax na rek. Naa nga bàyyi Kona Kona. Mais Kona.